Petrama dunia sapato masina.
Écoute sur RFM.
Aduna Petrama dunia sapato masina.
Écoute sur
Yow aduna la ni amoo kóllëre, tekki woo dara sapato masina.
Écoute sur RFM.
RFM 94.0.
Ah, aduna aduna, xañ nga ma sama waay te du man.
Jërëjëf, jërëjëf Ablaye Diop, jërëjëf Maysa Mbaye, jërë ngeen jëf internautes yeeg auditeurs yi bàyyi xel seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax a baax.
Maa ngi la koy delloo bu baax a baax, Ababacar. Jaajëfal Abdoulaye Diop, nuyu Maysa Mbaye, nuyu waa Sénégal, sant leen, gërëm leen bu baax, di leen ñaanal jàmm. Gars yi nag ñi ngi xaar boobu ba léegi xalaas yi nga xamante ne ji kooku.
Oustaz Mor.
Oustaz Mor.
Moom dama ko soxla woon sax.
Dañu ko.
Waaw, dañ ko soxla woon. Moom fi mu ñëwee sax baax na moom.
Dañu ko soxla woon. Parce que démb yaa ngi naan ma. Keroog quartier général Oustaz Modou Fall daal la jël sa xel mi ci sangu set. Nga bëgg bu simple.
Waaw.
Te gaaw. Oustaz dina la ñëw wax la différence yi am comme ça, mais da ngay bind nag. Waaw, da ngay bind.
Jël note.
Da ngay bind.
Waxee naa jël note.
Bàyyi yaa ngi ci jàmm.
Sant nañ bu
Oustaz ñu ngi koy gërëm bu baax, di ko jottali également ngërëmu Seydou Nourou Ba, parce que mi ngi wax élection, jour élection yi, ndogu bi ko xam nga Seydou mi ngi woon Yaraax.
Waaw.
Ndogu bi ko oustaz offrir foofu.
Macha Allah.
Seydou ñëw na di ma ko seedeel.
Macha Allah.
Ah.
Macha Allah.
Oustaz bi dara du umpe. Maa ngi nuyu également Ababacar, partenaires yi ñuy àndal ci xalaas, di leen jaajëfal, gërëm waa Optique Vision Plus Sénégal, dellu di am mbégte ci ñoom saa su nekk, di leen wax it ne waa Sénégal bëgg nañ ci ñoom, di wax ne képp ku amati problème lu ne ci réew mi rek yow la neex, ndax Optique Vision Plus Sénégal ñëw na taxaw seen wet ngir tàggale leen ak seen jafe-jafe lunette. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di sponsor ci xalaas mais également di partenaire ci réewum Sénégal. Opti établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère ñi indi gamme bu am solo bi nga xam ne moo di gamme vite fait, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ni ñuy àndee ak ñun ci xalaas, di ko ànd ak waa réew mi ci ay produits yu baax. Gamme vite fait gamme la bu yaatu te complète, gamme la boo xamante ne ji loo bëgg rek ngir sa bien-être gën a baax mi ngi ci gamme vite fait bi ñu ko fi indi di établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère. Seen numéro téléphone di 77 555 11 11, 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Ababacar, ana Malal? Dégg naa ko ci kër gi de.
Jaañ maa ngi ko fi seen de.
Anam?
Barki démb xaw ma.
Tey rek kay, tey rek kay.
Ana Jaañ?
Auditeurs yaa ngi koy laaj ci xalaas.
Ah, neen ko mu yegg si waay.
Foofu moo dafa war a yegg si.
Nee leen Jaañ mu yegg si waay.
Jaañ dafa war a yegg si, mais Aba.
Maa ngi koy laaj fan yi fan nga nekkoon, mun naa ma ci sama yëf moo ñàkk kersa.
Man na ci société bi la ma wax.
Si sama yëf la ma wax.
Maa yaakaar da doon campagne te yëguñu ko. Ababacar.
Waaw.
Démb ñoo ngi woon ci histoire bu doy waar. Femme bi nga xamante ne jëkkëram dafa génnoon yóbbaale doomam, mu di ko wër fu mu dem ba yaakaar ne fa la nekk rek, ñu ne ko jëlee nañ ko fi.
Bu demee ba yegg rek ñu ne ko waaw, jëlee nañ ko fi.
Dañuy terminer histoire boobu, mën di la beneen histoire bu gën a doy waar.
Ci Njaay.
Da nga naan cey paas.
Ciy paas.
Déglul.
Di ko fa xaar ba timis ci passé, timis ci tali bi laa ko jullee, génnaatul. Ma ne Kura léegi nag xam nga nu ñuy def, comme kii génnaatul pour ma mën ko topp, nañu wut ko ñu ko toppal. Ñu wut wut wut, amuñu ko ñu ko toppal. Ma ne Kura léegi comme situation oblige, bàyyi man ma dem déguisé wu topp ko. Kura ne ma nañ def noonu. Ma dugg ci kër gi, le temps may déguisé wu, moom mu woo oto. Comme seen buntu kër ñaari buntu la, bu mag ak bu ndaw. Bu ndaw bi moo féeteeg tali pavé bi. Oto bi ñëw ba sës si biir buntu, ba sës si buntu kër gi, mu nga mël fa wu changé war na yëre de, mël fa la def, muuru ba ne malaj, daw dugg ci oto bi ci ginnaaw ba pare tëdd romb. Kura woo ma ne ma ki ngay topp dem na, nii la jaar, wax ma nu mu jaar, mais ñu jël numéro oto bi, jël lépp oto bi, commencé di leen topp. Ma wut relais yi nga xamante ni ñooy bàjjenu gox yi. Man engagé naa relais, man Ndeye Fatou engagé naa marchand ambulant, lu nekk def naa ko pour am ay preuve. Bi ñuy dem di dem di dem ba ma xam ni du moom dong, parce que moom day dénkaane sama doom, am na ñeneen ñu koy yor, bu ñii ñooy yor heure bii, ñii yor heure bii, bu fanaanee fii tey, bu subaa fee lay fanaan. May dem ba xam ne benn doomu magam, magam bu mu bokkal benn baay, benn doomam mooy sëy fii 11, doomu magam boobu ndakate fa la ñuy yóbbu sama doom. Ak benn kër gi nga xamante ni ba tey coose la, tali muusante bi ci jumaa ji ngay jàddee.
Ngandab kër la nag, kër ngandab këru famille. Kër gi am sax am na ñaari bunt xawma ñett. Dem nañ foofu. Bi ñu demee ba am lu ñu leer naññ ne sama doom dañ koy indi ci kër gi, si la engagé ay nit nag ñuy taxaw même heure benn place ba ñu gis sama doom. Bi ñu gisee sama doom, ma dellu gendarmerie ci adjudant, ma ne ko adjudant, mu ne naam, ma ne ko xam naa ki yor sama doom. Mu ne ah, ma ne ko ñetti nit lañ, ma ne ko ñetti place tamit lañ koy awale, ma ne ko waaye diw ak diw ak diw la, place yi nangam ak sangam ak sangam la, koñ bii ak koñ bii koñ bii. Mu ne ma am nga preuve? Ma ne ko waaw. Mu ne ma da ngay indi preuve. Ma ne ko amul problème. Léegi nag ñu toog guddi gi, maak sama mag bi ak keneen ki nga xam ne daf may jàppale te Yàlla tax, ak sama frère boobu nga xam ne chauffeur moo may dawal mooy def lépp, ñu ànd ne nañ dem benn kër bi nga xamante ni Médine la, yoonu kër Samba Lawbe bi, comme ñoom ñoo yor sama doom, pour xam kër gi. Ñu dem, à ma grande surprise, ki nga xamante ni ba ma xamee ni sama jëkkër mu ngi Mbuur, parce que foog ma dellu ginnaaw tuuti, loolu dama ko sote. Dama am benn paa bu ma romb di dem, mu ne ma waa Ndey Faatu, ma ne ko naam, mu ne ma ah alhamdulilah kay, comme sa problème yi jeex na. Ma ne ko papa looy wax noonu? Mu ne ma ah Maguette laa gis, moo tax ma xam ne kon delloo na la sa doom. Ma ne ko yow fan nga gis Maguette? Mu ne ma seen buntu kër, kër maamam. Ma ne ko c'est sûr? Mu ne ma Maguette laa gis, duma ko jaawaatle. Mu ne ma te tamit bi ma ko gisee woo naa diw ne ko waa kii may gis du naar? Mu ne ko ahankay moom la. Mu ne ma looloo tax ma xam ni jeex na. Ma ne ko papa, mu ne ah, ma ne ko problème yi jeexul de. Ma ne ko Maguette de teguma ko bët ba tey ñu ngi koy wër. Mu ne ma loolu mënul nekk, waaye jox ma sa numéro, su ma fi gisaatee Maguette man dinaa la woo. Paa bi delluwaat naa fa, mu ne moom jour boobu la ko mujjee gis foofu, mais nit ñaa ngi koy gis, mu ngi ñëw seen kër, kër maamam mooy fi ma wàccoon sëyi, kër maamam nit ñi ñu ngi koy gis foofu. Bi nga xamee ni gis nañ ko kër maamam, man ki nga xam ne moom laa gën a wóolu ci koñ bi, ma woo ko téléphone, mu ñëw wuy si ma sama biir, suñu biir kër. Ma entré ko ne ko diw, mu ne ah, ma ne ko Maguette mu ngi Mbuur, ndax Maguette bi mu jógee Touba sama doom ñëw Mbuur, moom Gàmbi la dem, parce que man dama koy topp, am ñu ma koy toppal, xam lépp ci moom. Gàmbi la demoon. Ma ne ko jóge na Gàmbi ñëw na. Kooku tëb ne ma looy wax ni? Ma ne ko waaw. Ma ne ko li tax gisaguñ ko nag? Ma ne ko ay mbokkam ak ay xaritam ñoo ko dooleel di ko nëbb, bu fanaanee fii tey moom it bu subaa fee lay fanaan. Ma ne ko ñoom ñoo koy nëbb. Ma ne ko nag lenn laa lay woowee, ma ne ko du pour Maguette de, do yow ma dara Maguette man, ndax tôt ou tard dinaa gis Maguette, dina ma may sama baat, loolu talaguma ko. Ma ne ko lenn rek laa soxla, ma ne ko sama doom ndax mu ngi ci famille am, dama bëgg Maguette comme yéen a ngi koy gis, dama bëggoon nee ko mu wax famille am ñu delloo si ma sama doom. Mu ne ma Ndey Faatu lii ngay wax de xaw ma ko woon, waaye fii ak 2 jours naa la revenir, lu ma si man dinaa ko def. De gaatuma ko. Ndekete kooku mook jabaram tamit ñu ngi awantoo sama doom.
Lu garaaw de.
Garaawagul sax.
Man de pour man balaa histoire bi di jeex li muy wax nii, avant audio boobu di jeex.
Waaw.
Pour man dina ni fii laa ko fekk wala fii laa ko gisee.
Garaaw non, jeexagul, des na.
Waaw, loolu laa wax, ma ne audio boobu mu doon wax noonu.
Yaa doon laaj malal.
Waaw.
Balaa femme bi continuer, malal a ngi noonu.
Maa ngi nii de.
Ci doon nekk Jaañ.
Dama doon nelaw ci bureau bi, dama gëmmentu trop waay.
Yow Jaañ da ngay jékki-jékki di ñëw ba mu neex la nga toog.
Damaa jëmoon congé, bu mu tumaal de, bu mu wax lenn lu ma def, damaa demoon congé comme yow da ngay demee congé, ma dem congé. Congé bi jeex na, liggéey si wet na, maa woon ci àdduna bi rek.
Foo nekkoon?
Non, kii du dem congé, kii day tukki.
Waaw.
Moom comme GP.
Comme GP, voilà.
GP.
Merci
Ndiaye mat na 4 mois xaw ma man. Depuis ñu dugg 2024 ba tey.
Non, ah. Non.
Génnuma réew mi.
Janvier laa fi gëj.
Man laa wax. Ndiaye mii daf ma critiqué ba ma toog fa.
Yow dañ laa ndaxëñ fii, toogaay bi nga toog fii du sa coobare bopp, dana am yu la fi téye.
Mais baa yaa ngi ci jàmm.
Maa ngi sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Jaaj, auditeurs yi nee nañu bul abandonné ti xalaas.
Non, abandonné ma, dama nekkoon ci dallu rek. Non, mais nam naa leen, maa ngi leen di déglu chaque jour.
C'est que dafa wóorul nga dem bàyyi ma ci xalaas man kese ma toog fi te yor say histoire, xam nga loolu wóorul.
Histoire yi kat.
Del toog ak man ni.
Subhanallah.
Wóorul de.
Tubaab yi nee nañu un ami ça se perd pas de vue.
Da ngay dem ñu ne ma ana Jaañ, may leen.
Encore moins un Wax ci li mu nekk, wax ci li mu nekk.
Nga ne lan moo ci topp nga ne?
Avant loolu, tribunal bu Mbour dañ fa doon àtte keroog juróomi jigéen, ay daam yoo xam ne bu reetaan nag.
Waa Ndiaye, ay jigéen tam bu ñu nekk ay daam lu ñuy nekk.
Dama ju lapsus la.
Ah bon, d'accord.
Recel de Béthio lañ leen doon àtte.
Waaye xoolal loolu.
Recel de lan?
Béthio.
Ci weeru koor gi.
Billaay.
Xam naa ki bind plainte bi de.
Non, problème bi mooy dafa am benn daam.
Ngoone Njaay géwël bu bindul plainte bi. Affaire Béthio moom doo ci dégg doo ko way may sa maa ngi déggalu.
Non mais Benn daam bu sant Seck, commerçante la.
Waaw.
Moom la ay produit am dem, ay Béthio, ay njiit lay quoi, pour ne pas dire.
Loolu lay jaay.
Waaw.
Waaw.
Ndeke dafa am ñu ko sàcc, dem ba ca marché Mbour jaay ko benn 250.
Non.
Jaay Béthio yi benn Béthio 50.
Loolu waaye.
Waaw, wàcc nañ drapeau bi.
Béthio ëpp na loolu.
Wàcc nañ drapeau bi, Béthio ëpp na loolu.
Boo élément bi jeexee ma jox la suite histoire bi. Ñu déglu
Kon am na ñu utiliser ay Béthio yoo xam ne leew leen.
Ñu gis sama doom bëri na waaye ñemewu ñoo wax. Dinaa dem nag si ki nga xam ne maa ngi moom ñoo àndoon te moo engagé ay nit ñu dugg ca kër ga, moo engagé ñu gis sama doom, dinaa dem laaj ko ndax dina nangoo wax wala déet. Adjudant ne ma maa ngi lay déglu. Ma ñëw dem kër kooku, kooku ne ma Ndey Faatu, ma ne ko naam, mu ne ma dalalal sa xel, man lu ma si man dama koy def, te comme ñun ñoo gis sa doom dinaa dem témoigner la, bu jeudi nañ dem. Ma ne ko amul problème. Jeudi ñu daje fa man ak moom ak adjudant ak Yàlla. Mu wax adjudant du début à la fin ni ñu gisee sama doom ak lépp mu wax ko. Waa léegi nag tamit preuve mënul yem foofu. Adjudant di ma laajaat beneen preuve. Ma toog deuxième jour koor gi, comme sama chauffeur bi moom fépp fu ñuy jaarale sama doom xam na ko, ndax maa ngi moom ñooy ànd fépp. Mu ndogu ba pare rek dem di topp leen, topp leen, mu gis sama doom, couple bi yor ko, jëkkër jeeg jabar ji wàcc si oto, yor ñu jour boobu seen oto de beneen oto lañu wàccee. Bu ñu wàccee si oto yor sama doom, mu gis ko, ndax moom du jaawaale sama doom, ndax sama doom da koo takk, mu xam ko bu baax. Mu jugee fi mu toog daw di leen gën a jege si pour am ay photo ak film, ñu dugg seen biir kër. Léegi nag kooku moo demaat gendarmerie nag, te man yëguma ko, ne leen diw, mu ne leen mook jabaram ñoo yor doomu Ndey Faatu, maa ko gis. Xanaa loolu waroon naa mën a jeex. Ñu ne ko bul wax dara Ndey Faatu, ñun dinañ def suñu liggéey. Man si laa toogee ba 18h30 yooyu dog di waaj a jot, adjudant woo ma téléphone ne ma 20 heures, ma ne ko waaw. Mu ne ma na la fekk croisement Saly, daam opération bu ñuy def. Ma ne ko amul problème, doguma sax benn bañ a laa lekk, dem taxaw croisement, ñu ànd. Ndakate bi kooku demee ne leen gis nañ doomu Ndey Faatu place sàngam, gis naa ko, man maa ko teg bët, maa gis diw ak diw ñu yor. Dañ ko booleeg benn gendarme bu civil, mu dem ba buntu kër kooku di wan kër gi nit kooku, di wan nit ki kër gi. Ñoom gis nañ leen, te comme dañuy awantoo sama doom dañ koy déplacé. Ñoom ci suba gi ba ñu yëgee loolu lañ waroon a jug. Léegi ñu ànd dem, ñu ne ma toppal suñu instruction, luñ la sant def ko. Man leen amul benn problème. Man wàccuma oto gendarmerie bi parce que ñoom ñoo ma yóbbu, maa ngi toog jàpp sama ñàmbur. Ñoom ñetti gendarme yi ma àndaloon ñoom ñoo wàcc dugg ci biir kër gi. Man lañ fa def xaw ma ko, lañ waxante xaw ma ko. Dugg nañ fa, gis naa nit ki boroom kër gi di dem ak a ñëw. Après ñoom ñu duggaat ci biir oto bi. Biñ duggee ci biir oto bi, ma dégg ñu naan convoqué nañ leen demain à 10 heures, waaye gisuñu fi xale bi. Naka laa egsi suñu kër, sama mag bi ne ma yow diw ak may woo di ma bippe ki ma jógee nii këram. Mu ne waaw, ma ne ko bu ko woo, waaye bu la woowee wuyu ko. Ni may waxee pareegu ma, nit ki woote di ñu menacé, dama leen di porter plainte. Loolu yëpp mu ngi nii ma yor. Léegi nag man Ndeye Fatou Seck ma pare pour lépp. Depuis le début laa jëloon sama bakken nag teg ko ci problème bi, te tey la gën a yokk. Sama bakken laa ci teg parce que laajuma leen li ngeen moom, li ma moom laay laajte. Sama doom man maa ko ëmb, wasin ko mu metti lool, kenn fekkuma ci yéen. Ma feebar ba may wasin, nekk ci diggante dund ak dee, def dépassement, mënumaa fexe ba wasin. Yéen tey boo leen gëmoon Yàlla doo leen egg ak man fii, ndax soo leen manoon Maman Ndaté Diop du judd ba ngeen koy kidnappé, ndax ba ma ëmbee da ngeen ni ëmb bi du fi amee, maak yéen ba ma wasin.
C'est grave hein.
Non, li mu wax nii bu dee noonu la demee, tooñ nañ ko.
Mu ngi dund lu metti.
Non, man ci xaw ma ci yan condition, ci fan la nit war a mën a wékk téye doomu jàmbur te yaayam di dund.
Doom ji ñaata at la am?
Xale bu ndaw la. Ba muy dem ferul bi ko papa jël di ko yóbbu ferul.
An loolu moom ëpp naa def.
Ferul bi ko papa jël di ko yóbbu.
Nee na ndax nee na doom ci digg ginnaaw ndeyam la sakkane.
Non bi lay loo ci lii luñ ci dolli ak tooñ la.
Surtout ab tuut tànk.
Nañu jël doomu jàmbur ji ñu jox ko jàmbur bi.
Mooy dëgg, looloy dëgg.
Ndeyam a ngi dund, papa moom génn na, kenn xamul fu mu nekk, moo ko dem yóbbu ci mbokk yi.
Ndey ma waaw. Mbokki baay bi ñoo tey doom ji.
Waaw, mais nañ ko delloo yaay ji.
Nañu jàpp mbokki bu ñu jàppee mbokki baay bi dina xale bi dina génn. Na yoon def liggéeyam, nañ jàpp waa kër gi.
Est-ce que amuñu droit tamit ñoom?
Amuñu si benn droit.
Yaay mi ngi dund di ko wër.
Ndey mu ngi dund tax ab parental la, amuñu si benn sañ-sañ.
À moins que yoon am fu mu sukkandiku ba jël doom ji jox ko ñeneen, te yoon deful loolu.
Ok, yoon deful loolu.
Ñoom ñoo ko jël téye ko seen coobaree bopp.
Kidnapping la, lii kidnapping la. Kidnapping doomu jàmbur.
Non, son père moo ko jël mu yóbbu ko sa famille moom.
Kidnapping la.
Mais son père sax mënuñu ko tegi bët.
Son père amul droit jël ko sax tàgguwul ndeyam. Kidnapping la.
Musuñu ko ba muy dem teguñu koy bët.
Waaw. Ok.
Problème Wave ak xaalis ak transfert d'argent lañ ko toppee, kenn xamul fu mu nekk.
Ok.
Muy dem yóbbaale xale bi, dénk ko ay mbokkam, woo yaay ji ne ko teg daa ko ci loxo yu wóor, diw dana la ko jox. Boobu ba léegi mënu fexe ba jot ci.
Dégg nga.
Ñu koy dawloo tey suba ëllëg ngoon, te moom moo ko ëmb wasin ko muy doomam.
Buñ ci jàppoon ñaar ñu fanaan ci gris bi ndogoo foofu léegi mu leer.
Beneen problème a ngi boo xam ne kii dafa am jabar.
Da ngaa bàyyi suñu problème bële.
Man la
Suñu problème becco yi itam noonu nga ma teeroo neex na ma nga bëgg si génn. Ah, problème becco yi kay da nga war a waxtaanee.
Ah waaw, yow mi neexoo. Yaa nga ni maa ngi xool article bi te ñëwaat, ñu ñëpp di xaar article bi.
Ah, quand même.
waaw, non, journal Bës Bi Le Jour bind na ko tey.
Waaw.
Waaw.
Waaw, léegi Xaar buñ bàyyi ma jox la bii moo gën a garaaw. Après ma ñëw ci problème mu kii recel de kii bi.
Ayca.
Foog nga laaj sa oustaz sax affaire de jaayum becco ci weeru koor lu ci diine wax.
Waay waay déet waay waay déet waay.
Tam temps la. Si weeru koor la ne léegi lu ne rek weeru koor boo koy jëndee wala oustaz ñëw wax.
Ci
Kii Ousmane la, benn waay la boo xam ne daa am jabar.
Waaw.
Am beneen waay bu ñu naan Ousmane.
Ñaari Ousmane.
Déedéet, waa ji moo tudd Ousmane.
Waaw.
Kii maanaam kii wax tuddul Ousmane.
Waaw. Tuddul Ousmane.
Mais waa ji topp jabar ji di ko gérer, di ko yóbbu ci hôtel yi, di ko def naka sudul noona.
Waaw.
Kooku tudd Ousmane, dañoo dindi sant bi nag.
jabaru jàmbur.
Non, defal ndànk.
Waaw.
Naka nga mën a jël jabar jàmbur di ko gérer, di ko yóbbu ci hôtel ak def naka su noonu te jabar jàmbur ji nanguwul loolu?
Di ko yóbbu ci hôtel.
Coow am na ci ba jabar ji explique ko ni mu demee, ba Ousmane ci muy boppam yóbbu waa ji police ne da ko porté ko plainte ne da koy menacer de mort. Am na nag ñu ne dafa am lu ci, mais déglul d'abord.
Am benn waaye bu ñuy wax Ousmane, am na ñaari jabar. Yàlla dafa dimbali sama soxna day liggéey ci restaurant, man maa ko bàyyi mu liggéey, man may liggéey mu liggéey. Léegi ba sama soxna di liggéey ci benn restaurant, Ousmane fekk ko fa, xam naa ko daaw kala te lay toroxal. Ba mu ko fekkee foofu, mu jox ko numéro am, laaj sama soxna numéro am, sama soxna ne ko awma téléphone. Mu laaj ko sama numéro am, sama soxna bañ ko jox numéro bi ci restaurant bi. Ba mu ñëwaatee di jënd ndekki, mu yëkkatiwaat 3000 francs laxas ko ci numéro téléphone bi jox ko sama soxna. Sama soxna ñëw def ko ci saagam. Ma vérifié sama saagu soxna. Sama soxna bu ñëwee di tëdd sa guddi damay vérifié saagam. Boobu téléphone bu mu yor baaxul woon sax. Ma vérifié saagam, gis ci numéro téléphone bi, ma bàyyi mu sedd, wax ma dara. Ba loolu amee, ñiy dem benn jour mu ñëw ne sama soxna ana seen patron? Mu ne ko daa génn. Mu ne ko soo ba léegi maa ngi leen woo pour ngeen nil ma añ, mais lii moo taxoon ma bëgg nga jox sama numéro, sa numéro. Sama soxna jox ko numéro bi, ñiy déggante, muy woo sama soxna. Bu mu ko commencé di woo, di ko woo téléphone, di ko wax ay affaire de relation, sama soxna ko man de dama am jëkkër, doxuma si yooyu. Mu ne ko kon da nga am jëkkër, dinaa la jàppee caamin, problème boo am wax ma ko. Sama soxna nag mere naa ko si loolu. Léegi ba loolu amee, sama soxna benn jour mu xëy na ko dama am problème ndax sama yaay dañ ko enterré hôpital, mu soxla problème mu 55 000, dafa war a am benn scanner bu mu war a def. Ousmane yëkkati xaalis jox ko 55 000. Ñu ngi dem, mu yëkkati xaalis di ko jox, mu jox ko 55 000 yooyu. Teewul ñu ngi nekk si liñ nekk ñoom ñaar. Mu ngi koy woo téléphone, mais booy bi dafa gëmloo chaque jour man dama am jëkkër. Benn jour mu dab ko si arrêt bi, ba mu ko dabee si arrêt bi, yëkkati 50 000 lem ko jox ko. Booy bi nee na ma xool muy 50 000, ma yaakaar ne ay 10 000 la, muy 50 000. Nee na mu compté yóbbu. Loolu yëpp sama soxna moom mu koy nëbbu, mu ngi koy doxal di ma ko nëbbu. Ba léegi wax ma dara. Mais man Yàlla dimbal ni ma ko muus laa, ko intelligent laa. Teewul sama soxna saa yi ñëwee guddi, téléphone bi say def code, mais suy nelaw bu duggee YouTube téléphone du tëju. Damay jël vérifier. Su ma vérifier, ma gis appelu Ousmane. Ba ma gisee appel yi, waxuma dara, ma xool di compter ndax numéro bu ma gis mu koy woo woo bari, dama koy capturer. Ba loolu amee, ma bàyyi mu sedd, waxuma dara. Ba léegi maa ngi toog di def tekki rek, tekki damay wan yoon. Benn jour j'ai remarqué si coupe période Coupe d'Afrique bi, ndax booy xool décembre la woon, période Coupe d'Afrique bi, ma toog sama yaram bi xaw a diis, ma woo sama benn mara, ma ne ko dama bëgg nga seetaan sama yaram dafa diis. Mu ne ma am na ku lay sëf di la dëddaleeg sa jabar, benn xale bu góor bu lay dëddaleeg sa jabar, kilifa la nii.
Loolu la ko Mara bi wax. Après nag bi ko Mara bi waxee, bëgg nga xam li ci topp.
Bëgg naa xam kay.
Waaw.
Ma bàyyi ba suba wala ma dóor ko.
Déedéet, na nga ko dóor tey rek mu jàll.
Non, da nga koy door tey. Am na ku lay sëf.
Déglu.
Man duma gaaw a gëm waxu sëriñ, ma bàyyi noonu mu sedd, juguma sama bopp, ma bàyyi mu sedd. Ndax de boobu mu ngi may laal di laal sama soxna ci mystiquement, mais lu loxo def loxo mën na ko dindi. Ba loolu amee, ma bàyyi mu sedd, wax ma dara. Ousmane ak sama soxna benn jour ñu joxante rendez-vous benn auberge bu nekk côté foofu ñuy liggéeyee. Ba joxante rendez-vous, ñu dem. Bañ fa demee, sama soxna gis ku ma xam foofu. Sama soxna saaga Ousmane na ko yow fu may indi auberge la. Ousmane Diouf nee na xaw ma mu waxal ñoom ñaan ñi wax lu ñu waxante noonu. Mu dem benn jour, Ousmane ñëw joxaal ko xaalis pour ndàmpaay ko si loolu mu ko def. Booy bi gedd xaalis bi, mu yëkkati waat xaalis jox ko. Mu ne ko léegi yow noo tudd? Mu ne ko man diw laa tudd. Mu ne ko noo sant? Mu ne ko diw. Sama soxna neen boobu laa noppee am jàmm. 2 février, Ousmane ak sama soxna ci la ko yóbbu auberge tëdd ak moom, xaw ma si dara. Ñi dem, mais Yàlla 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 rek moo fi nekk. Le 2 février, le 3 mars mu nekkaat deuxième rapport bu ñuy def ñoom ñaar ba tey. Mais suñu borom bu la naree weer cuune ngay doon. Ma demaat beneen maire bu may ñaanal, ma laaj, ma wax ak moom ne ko yaay booy maa ngi lay ziar, dama bëgg nga seetal. Mu seetal ma, yónnee ma ay sarax, ne ma am na lu ñu lay nëbbu mais dina feeñ. Ba ma maire bi waxee loolu, ma ne amul problème, ma bàyyi ma ba ma maire bi waxee loolu, ma ne amul problème, ma génne sarax yi, ma digal, ma woowaat paa bi, même chose. Paa bi ne ma génneel sarax yi, ma génnewaat sarax yi, ma toog xaar Yàlla. Ba ma toogee benn guddi, Ousmane woo sama jabar. Ba mu ko woowee, sama jabar jox ko turu jigéen, ne ko na nga def ba yaa ngi fi, diwa ngi nii toog, jox ko benn turu xaritam, ne ko diwa ngi nii toog. Xam nga man xaritam bi nga woowee duma si kii, ma coupé, wax ma dara. Jour signature ñaamu ndaw ak Zarko, jour boobu noonu laa remarqué maa ngi mu ngi woote minuit, man ma woote minuit demi, rawante ma ne Numéro ma war a woo sama soxna heure yi di woote bëri ci la enregistré numéro bi, ma gis kalamu Ousmane, ma xam ne kilifa gi la, ma téye numéro bi denc. Ñiy dem di dem ba gën ñu génne loo ma sarax yooyu noonu le 3 février, le 4, le 5, le 6 de la si guddi gi. Le 3 février si guddi gi sama soxna xuloog man, ndax paa bi nee na ko waxee na ma xuloo yi day bari trop, mu xuloog man, waxuma dara, xam naa lu muy def tay ko, mu xuloog man. Léegi ba loolu amee ma bàyyi mu sedd, ma xëy mercredi si guddi, ñu fekk ju juboo mercredi si guddi, ñu tëdd nelaw, ma jël téléphone am, fekk mu doo téléchargé woon théâtre, ma jël téléphone am dañuy enregistré appel yi, si laa dégloo appel yëpp, seen rendez-vous yi ñu doon teg seen lépp. Si guddi gi laa woo Ousmane, ba ma ko wooyee ma ne ko dinaa la rey, mu ne ma yow la kan, fekk moom mi ngi doon wàcc ay 2 heures du matin, man 2 heures du matin la affaire na ma yee sama jabar ci nelaw, jël paaka na ko yow da nga am jëkkër am far, mu ne ma bu ma rey taxawal wax ma lépp, man nag maîtrise ma taxaw mu expliqué ma lépp. Ousmane loolu mook jabaram ñoo toog, mook ñaareelam si la jël téléphone bi ne ko kii la moo tax mu ne la dinaa la rey, ba pare na la tàggul say jabar, kon kii xam na la. Léegi jabar Ousmane si la ma woo téléphone, mu ne ma sëñ bi na nga def, mu ne ko maa ngi fi, mu ne ma da nga woo sama borom kër ndax dinaa rey, ma ne ko dinaa ko rey, mu ne ma expliqué ma la la def, ma ne ko kii sama jabar day jaay si restaurant di liggéey di daan dooleem, mu jël sama jabar liggéey ko di ko tëddee, te moom am na ñaari jabar, te sama jabar ak doomam doo taw Ousmane ñoo maase. Xoolal jëf ju ñaaw jooju, jabar na ma moo la tooñ, mais doo ko dimbali baax. Mu xëy suba teel dem police asalem, ba mu demee police asalem, ba ma demee ma toog commissariat bi ñu waxtaan, ma commissariat bi ñu waxtaan, commissariat bi nekk nit ku baax moo ma dalal. Tax rayu Ousmane def ma ko dara, commissaire moo ma dalal, moo ma delloosi. Mais teewul jàpp naa jour dem fu mu dem sama sëriñ boobu expliqué ko waat kaa bi, mu defar ma ay ñaan, defar ma lépp, expliqué ma, ma gëm Yàlla tamit toog xaar. Mais tamit ba léegi problème bi dafa des sama bopp. Fekk naa ba fu muy liggéey patron na ma dina bàyyi sa jabar, ma ne ko liggéey bu mu ko def na nga dindi loolu ba léegi problème bi moo des sama bopp. Te man xale laa, sama jabar xale la, man xale laa, damay liggéey, te man su ma ko fasewee nii ñëpp dinañ wax la moo da nga fase ko.
Ousmane tam fifi na trop waay.
Non mais bu mu ko fase, comme moom gëm na ne dañ koo liggéey, li mu doon def tayu ko.
Mbëggeel laa lay wax de.
Waaw.
Na ko may deuxième chance.
Moom nga xalaat.
Waaw.
Ah, Ousmane mi yore ñaari jabar ba noppi liggéey jabar jaam pour njaalo.
Dafa am ñu gourmand.
Ousmane moom aw tur rek la baax le.
Daa am ñu gourmand.
Boo bëggee dégg dëgg.
Ousmane moom vraiment.
Non, dafa am ñu gourmand.
Aw tur rek la.
Ah,
Non, li koy dugg noonu li irresponsable.
Non, dafa am ñu baadoo la, ñu gourmand yor ñaar.
Jël pépp, jël pépét yor yow bokk nga ñaari jeex.
Ba pare te ba pare am na ñoo xam nekkuñ ci dara. Mais
Waaw.
Mais xanaa xamoo borom jabar yu bari yi ñoo fi dàq doxaan.
nga jël, mais jël ku ne ci buum.
Ah déedéet déedéet, du règle bu général.
Oui.
Bu la wax borom ba jabar bëri.
Waaw, mais non, bari na bokk, bari na bokk,
Ñaan
Waaye Ousmane mi daal kaala.
bari na bokk, bari na bokk.
Waaw.
Bon, je retire ce que j'ai dit sax, parce que xam nga nit ñi moom dañoo bari na.
Da ngay wax dara ñu yóbbu ko fu sori.
Voilà.
Léegi temps bi ñëw kii er ñàgg ñëw na xanaa
Doxaankat yu bari ñu ci bari borom yi
waaw.
Ay polygame la,
jabar lañu.
Waaw, waaw, nu góor dafa war a bëri jabar nag, góor day bëri jabar la moom, dëgg la moom.
ay polygame la. Eh
Waaw, mais doxaan gi mën a ñàkk.
Waaw, d'accord naa si. Góor day bëri jabar. Léegi problème béykat yi kañ lañ koy lijjanti?
D'accord naa ci.
Parce que ñaag er ñàgg ngi taxaw.
Ba
Problème béykat yi ñu bàyyi ba suba.
léegi Njaay, léegi kon Njaay moom du ko wàcc nii.
ba suba. Kan ci? Non, bu mu ko wàcc. Moom nangu na ne dañ koo liggéey. Femme bi ñëw na tegal na ko li xew. Moom ci jëm boppam am na njoxtu ci ne dañ koo liggéey ba liggéeyaale ko moom.
Waaye ndax dina neex a wóolu.
Na bàyyi mu jàll.
Xel nit ak xelam.
Ndax dina neex a wóolu. Xel dafa sàcc, xel dafa sew.
Njaay la
L'esprit là il est mauvais. Yii topp kaala suba ñu yeggale dossier yi.
oh.
Optique Vision Plus Sénégal, établissement waa kër Serigne Touba Fallé frère ñoo leen doon may seen émission xalaas.
Affaire des béykat yi suba ñu lijjanti ko.